Ayca, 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 bu ma déggul bruit du ma annoncé. Dama bëgg dégg le maximum de bruit. Fiesta. Ayca, xale yaa ngi noonu, ñooy interpréter chanson bi nga xam ne moo di Fiesta.
Aïcha Koné, Diarra, Moustapha, Amadou, xale yi yegg si nañu, pour ne citer que cela.
Aïcha.
C'est des jeunes pétris de talent. Kontaan nañu ci yéen bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla gunge leen ci seen yoon, di ñaanal ki nga xamante ni mooy Tata Ngoné Ndour, tayelul ci xale yi, ndax xale da nga koy yar te ku ko gis xam ne yar nañ la.
Mbaa kontaan ngeen? Bu fekkee kontaan ngeen, nee leen waay.
Ay, tàccu nañ leen bu baax a baax a baax a baax.
Yeah.
Mais xale yi toj nañ fi de.
Alors mu ngoog.
Macha Allah. Di remercier également suñu frères et sœurs yi ñu fi fekk, suñu tante yi, suñu yaay yi, mais également suñu doom yi. Di wax ni la fête la ñu wax, mais la fête, suñu mère dafa xalaat indil ñu loo xamante ni ñun dañ ko doon xool ci télé bi, di ko xool ci internet bi, muy Petit Bal des enfants avec bien sûr les All Stars. Concert bi day daal di commencer léegi, xale yi dañ leen di woyal, mais en live lay doon.
Ayca, est-ce que pare ngeen pour ñu def concert? Donc dama bëgg yaram yi tàng nag. Bu ko defee, on va démarrer le grand concert ici à Khombole ak benn artiste boo xamante ni il est de Saint-Louis, benn xale boo xam ne xale bu doy waar la. Ñaatam benn xale boo xamante ni bu woyee rek ngeen kontaan. He is from Saint-Louis. Ayca, il se nomme tout simplement Mouhamed. Est-ce que xam ngeen Mouhamed?
Est-ce que xam ngeen Mouhamed?
Ayca, il va interpréter très rapidement.
Su ma nee Mouhamed dafa yaru, dinaa ko waxal xale yépp, parce que ñoom ñëpp ku ci nekk dañ lay jox cër, loolu lañ leen jàngal. Kon Ouzin, léegi léegi sama instrumentiste yi bu ñu paree mu ñu daal di tàggatoo ak yéen léegi, dooral leen live bi dellu si waat, dafay gën a neex. Des artistes sont là, ils nous ont fait la surprise de quitter Dakar pour venir à Khombole. Loolu tamit c'est à saluer. Donc c'est parti.
Aïcha, get ready to welcome Mohamed. Il va interpréter une chanson de Demba Mbaye. C'est maintenant, ñafal ñafal.
Ci kaw, ana loxo yi, ana loxo yi, loxo yi ci kaw, ci kaw.
Yaa ngi ne xas di wax ci man yow daluma la. Maa ngi ci leneen, nekk ci yeneen, daluma la. Soxor bu metti bi moo la teg ci coono gi, lu ma wax nga su renforcer sa dëgg. Dina yàgg, dina neex, mënu ma tere doxal. Maa ngi ci leneen, nekk ci yeneen, daa amul. Foo doon ñépp ci bi ma ndax sa seede yu ma ci ma. Soxor bu metti bi moo la teg ci coono gi, lu ma wax nga su renforcer sa énergie. Dina nga gëm Yàlla te nangu dogal. Maa ngi ci leneen, nekk ci yeneen, daa amul. Foo doon ñépp ci bi ma ndax sa seede yu ma ci ma. Tey nga dund àjjana ñu man ci xam ni taal bu Yàlla taal ay waxoon du ko fay. La plupart ci ngay ñaane amul sa jot. Sa ñaan gi amul la ko dul si man.
Soxor bégal bégal. Ku si bëgg sa yaay, tàccu sa loxo. Papa Diagne ku war a way yow. Su daane lu waay ni nit ki bu dal ko may usubam ba si suma Muhammad talole toppatoo leen yéen ñi daan sa doole yow. Xale yi xombalaay waa. Gay lu waay. Xale xamal bëgg naa leen, wóor na Yàlla faa naa leen. Man de bëgg naa leen, wuy yaaye. Alala keema, moo manqué, moo manqué ala fa, alala ke ayam ko be, kala baay, kala baaro, ko baay la. Seen yaay baay te jaara, Ablaye Dara Ba, Maajoor ma daa jaar ngoon, ma de way naa la yaay. Ay waay ma baal leen, du ma leen baal, ndax soo leen baalee, dama koy defar, defar, defar. Seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw. Man su ma sañsee ba doole, képp ku ci mer, yow da ngaa soxor, bégal, bégal.
Loxo ca kaw, loxo ca kaw,
Yow waay, yow waay, ay waay ma baal leen.
Doxal, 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 doxal.
Seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw, ku sa bëgg sa yaay, tàccul sa loxo, wuy sa ma dikkal, yow ma nga ñëw, waaw.
Yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw, yëkkati loxo ca kaw. Doxal, di doxal, di doxal. Mouhamed da ngay def. Mouhamed da ngay def.
Jërë ngeen jëf.
Eh, doyul de, doyul de.
Kontaan naa ci yéen.
Eh, doyul, doyul, doyul.
Jërë ngeen jëf waay.
Tàccu leen Mouhamed bu baax a baax a baax a baax a baax.
Il est de Saint-Louis, Sénégal. Merci beaucoup, Mouhamed.
Artiste da ngay mën seen.
Tout simplement magnifique, merci. Kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ma ne ko artiste da ngay mën seen. Macha Allah, kontaan nañu ci xale yi. Léegi nag on va poursuivre, du ñu taxaw.
Ayca, Beneen All Star boo xamante ni
dañuy taxaw, dañ koy dóor.
Bu ñu jógee Saint-Louis Ndar Géej, dañuy dem Saloum.
Dañuy dem Saloum.
Saloum su ma ko tuddee, maa ngi biir Kaolack toog.
Ndeysaan.
Kon nag dañuy woo.
Ku ñuy woo?
Ku ñu woo? Ku ñu woo? Ku ñu woo?
Il est de Kaolack, il est pétri de talent. Get ready to welcome Papa, et c'est maintenant. Dëgg la. Est-ce que pare ngeen? Ewa.
Ku bëgg sa yaay, sa loxo ca kaw may xool.
Loolu dëgg la.
Ku bëgg sa yaay, sa loxo ca kaw may xool, waaw, waaw. Duga yoo, duga yoo, duga ñaay.
Ku ci bëgg sa yaay, tàcc sa loxo may xool waay.
Duga yoo, duga yoo, duga yoo ñaay. Xale Xombol jaayut leen, ah, Pape ñëw na. Woote balaa neex am ci ginnaaw, ñun de woote nañoo génn naaw. Waaw, waaw. Dëgg dëgg daal Saalum, man mooy sama dëkku maam. Bi may gën a nekk booy, boobu laa ko seen cofeel ci man yow. Xoolal xale yi Xombol ni ñu taxawee, ku ci ñuulul danga xees te ñëpp a rafet. Ku bëgg sa yaay. Waaw. Jom du fa réer ni fulaak fayda moo ci yéen. Waa Nangaan woy yéen a ko moom. Jom du fa réer ni fulaak fayda moo ci yéen. Waa Nangaan woy yéen a moom. Waaw. Wuya. Hey. Dégguma, dégguma. Yéen yëngal gasam. Loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi. Yow aray jooni, aray jooni, aray jooni, aray jooni, aray jooni, aray jooni. Wul loxo yi, ana bana yaay. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Yow soo feccee dafay gën a neex. Feccal. Waaw, waaw. Lëmbal leen ma xool, yëngal gasam, sa dala bala.
Abu Sala Jeere, wuy jeere, Abu Sala Jeere, jeere, maa la bëgg lool, jeere, maa la bëgg lool, waa Khombole. Abu Sala Jeere, wuy jeere, maa leen bëgg lool, jeere. Abu Sala Jeere, wuy jeere, ma ngay sëgg jeere, wuy jeere, Talla Seck waay la, wuy jeere, Mama Jaañ feccal, wuy jeere, Abu Sala Jeere, wuy jeere, Fata ma ko Bira Njaay, ma jaay dama ma jaay ma dëgg be xayala Bira Njaay, Bada Sekk kooku jeere, wuy Abu Sala Jeere, wuy jeere, Abu Sala Jeere, jeere, Abu Sala Jeere, jeere, Abu Sala Jeere, wuy jeere, Fata ma ko Bira Njaay, ma jaay dama ma jaay ma dëgg be xayala Bira Njaay jeere. Waa ku bëgg sa yaay nag sa loxo ma xool. Waa seen papa nag xanaa bëggoo leen ko? Waaw waaw. Ku bëgg sa papa jaayul. Wuy papa, bëgg sa papa jaayul. Wuy baay, bëgg sa papa jaayul. Wuy jaayul, bëgg sa papa jaayul. Wuy jaayul, bëgg sa yaay jaayul. Wuy yaayooy, bëgg sa yaay jaayul. Wuy jaayooy. Fantala dëgg ji ma ko du Bira Njaay, ma jaay dawal ma jaay ma dugg xayala Bira Njaay. Merci beaucoup, Khombole. Yes, I.
Ñu tàcc ko bu baax a baax.
Ana ñu bëgg Jaara?
Est-ce que xam ngeen leen, yéen da ngeen am chance bu rëy ndax le retour de Diarra fii lay amee. Est-ce que pare ngeen pour recevoir Diarra?
Xam nga Sénégal yëpp a ngi naan est-ce que Jaara ñëw na? Dañuy jàkkaarloog Jaara muy woy fii ci biir Xombol. Xanaa loolu neex na.
Elle va interpréter Une fameuse chanson de Viviane, la reine du Jolof Band, Yëg Yëg.
Yëg yëg.
C'est maintenant Diarra from Thiès.
From Thiès.
Asumare.
Sama xol su ma la gisul, su ma la gisul, duma añ, duma reer.
Neexal nga koy dund tout le temps, nga mel ni ku nekk àjjana, dafa la koy delloo ndax
Ayca, ayca, sa loxo ca kaw, sa loxo ca kaw. Yëg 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 yëg.
Ana loxo yi? Yëg yëg.
Ku bëgg sa yaay yëkkati sa loxo, aj leen ko ca kaw, aj leen ko ca kaw. Moo Jaara neexu leenam, Jaara neexu leenam. Ana ñu ko bëgg, seen loxo ca kaw. Ana ñu ko bëgg, seen loxo ca kaw. Jaara doxal dox bi, Jaara doxal dox bi, Jaara doxal dox bi. Fii yaa ko moom, doxalal.
Ma ni mbëggeel nii la, loo bëgg ma defal la, te ma lay woyal neexal la, bébé maa ngi doole ji di soxor naa, nii ngay def sama xol di ko neexal, ma koy dund tout le temps, ma mel ni ku nekk àjjana, dama la koy delloo ndax dëgg la.
Ayca, sa loxo ca kaw, sa loxo ca kaw, ci ci ñëwal.
Des applaudissements pour Diarra.
Waaye yéen mbaa kontaan ngeen?
Mbaa kontaan ngeen? Mais xale yi ñu ngi leen koy caw de. Ah.
Macha Allah, Diarra.
Est-ce que mi ngi neex? Est-ce que mi ngi neex? La fiesta fii ci Khombole, on fête Noël. Kon nag mu nekk initiative boo xamante ni dañ koy saluer te fépp ci àdduna bi nit ñi dañ ci kontaan. Kon Ouza.
Oui.
Duñu taxaw de, duñu taxaw de.
Duñu taxaw, la tension va monter inchallah.
Vers où?
Fa ñu jëm.
Fa
Fu ngeen jëm mooy du côté de Grand Yoff.
Grand Yoff.
Fa ñu jëm.
Retrouvons.
Mooy ci xale boo xam ne.
Mooy.
Elle est de teint noir.
Waaw.
Fa ñu jëm.
Waaw.
Xale bi.
Waaw.
Dafa baax jikko. Moo tax muy interpréter chanson bu Titi bi. Di Jikko.
Waaw.
Est-ce que xam ngeen Bintou?
Jikko. Bintou sur scène. Pour reprendre une très belle chanson de Titi, Jikko.
Bintou.
C'est parti.
Aïcha.
Ana loxo yi?
Dootu leen ko defati de.
Aïcha.
Xale bii ñëw mooy.
Alors, il va interpréter la chanson de Youssou Ndour, Mbadane. Il se nomme tout simplement Amadou.
Amadou sur scène. C'est parti.
Xale sañse, xale mën a woy, xale mën a sañse, xale am feeling. Aïcha.
Sa loxo ca kaw.
Amadou sur scène. Aïcha.
Ay, sa loxo ca kaw.
Salaamaaleykum waa Khombole, est-ce que yéen a ngi cool? Ku sopp Serigne Babacar Sy dafa ni sa loxo ma xool. Dakar gi lu ma wax ci yàlla bi sëy, est-ce que pare ngeen? Ayca. Dakar gi ci yoonu Mbada, kenn mënu faa dem. Yàlla may ko. Dégguma dara, dégguma dara. Léegi na ñëw xool bi waa ko tege noppi. Dakar gi waaw.
Amadou.
Dakar gi ci yoonu Mbada, kenn mënu faa dem. Yàlla may ko, Yàlla may ma sama diggante waaye. Dakar gi ci yoonu Mbada, kenn mënu faa dem. Xanaa mën a tiit. Yàlla may ko, Yàlla may ma sama diggante boobu bàyyi Tuuba.
Doxal, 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 doxal. Eh, na nooy, na nooy. Amadou ma ñëw. Ku bëgg Amadou yëkkati sa loxo ca kaw. Amadou, dama lay tëgal nga bàkku. Ku ne xam na lamb ji dafa xew. Kora, wàcceel cool bi, wàcceel cool bi. Ku bëgg Balla Gaye yëkkati sa loxo. Ku bëgg Madou Xarañ Lo, ku bëgg Modou Lo. Eh, balaa muy def, eh, loxo. Ay waay. Loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw. Amadou Balla, Amadou yaa ngi baax, Amadou yaa ngi baax. Rasake sakut.
Yàlla may ko, Yàlla may ma, Yàlla may ko, Yàlla may ma, sama diggante góoru baayam du baaba.
Yes. Balaa ñu koy laal.
Ayca, comme xale yi si lañu bokk.
Muy ñaata yoon?
Fin d'année la ñu nekk.
Est-ce que xam Kii waaj a ñëw.
Noël la ñu nekk. Dañ koy def sa salato. Ayca, ñaata?
Kii waaj a ñëw.
Aha.
Xale bi dafa xew ci jamono.
Lu leer.
Xale yi ñoom dañoo xew ci jamono.
Aha.
Waaye tamit ki nga xamante ni mooy waaj a ñëw.
Aha.
Génne na bu yàggul une très très belle vidéo.
Aha, yàggul dara.
Kooku nag, bu ma nee ràngati, ku ngeen di xalaat? Bu ma nee ràngati, ku ngeen di xalaat?
Ayca, ñu sa salato ko. Sa salato. Sa salato. Sa salato. Aïcha Kane.
Sur scène, s'il vous plaît, sous vos applaudissements.
Rangatiya.
Aïcha.
E na téléphone yi tàkk ma xool. Aywa. Na téléphone yi tàkk.
Waaw waaw.
Taxawal, wuy ma, eh, wuy ma, taxawal. Mën ngaa fecc ndàkkeel, mën ngaa fecc ndàkkeel. Su ma nee xaaral, xaaral, xale bu ko mën nii la koy defee. Oh, kos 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 yow xuran daa teel daa xuran. Eh eh, taxaw, taxaw. Kii ana yaayam? Kii ana yaayam? Kii ana yaayam? Na ma ma ñëw. Yow noo tudd? Aïda, Aïda Seck. Yéen lan la taxaw leen. May leen ko loxo, may leen ko loxo, may leen eh loxo. Tas patas taki taki tas da nga naan xoolal tas patas wës tas patas wës tas patas wës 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 wës. Togo togo ratal kusat togo togo ratal kusat togo togo ratal kusat togo togo ratal xoolal takk dirib takk dirib soo bëggee loo fekk faj ko takk dirib ñëwal takk kukut takk kukut kukut kukut. Yow noo tudd? Naka looy fecc yow? Looy fecc? Mën nga fecc ndàcceel? Xale bu ko mën nii la koy defee. Oh sos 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 yow xuran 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 yow xuran yow xuran xuran yow xuran akabante xuran xuran dëggal ko lëmbal doxalal dëggal ko lëmbal doxal. Tas pat kaa yow da ngaa nuroo Pape Moussa Sonko. Yow Pape Moussa Sonko ngay nuroo. Est-ce que juru la booy Pape Moussa fi muy dem bari na de. Moom booy bi dañoo nuroo. Tas wura sakit tas wura sakit taj ñëwal tas wura sakit taj kukut wura sakit taj kukut taj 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 tas wura taj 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 benn bu yombe wura ki tas wura ki tas wura ki takit wura ki takit takit takit. Yow noo tudd? Mamadou Dieng. May leen ko loxo. Waa tey xale yee xewle, tey xale yee xewle. Yow nag mooy yéen.
May leen ko loxo.
Xale bu ko mën nii la koy defee. Sos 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 yow xuran daa teel tey xuran xuran daa xuran yow xuran xuran yow xuran xuran yow xuran xuran wàccal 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 ci suuf wàccal ci suuf wàccal ci suuf wàcce ko wàccal la ilaha illallah ay science ay science.
Kaay ma waxtaanal la, kaay ma wéyal la dëgg la, Kaay ma waxtaanal la, kaay ma wéyal la ba dëgg la.
Rakit.
Kaay ma waxtaanal la, kaay ma wéyal la dëgg la, kaay ma waxtaanal la, Kaay ma wéyal la ba dëgg la.
Rakit.
Merci.
Eh, tàcc leen xale yi tey ñoo xewle.
Waaye yéen Khombole gi neex na di. Waaye yéen Khombole gi neex na di.
Aïcha Koné.
Ndekete Khombole moo dàq ci Sénégal de.
Te xoolal, xale yi dañoo mën a fecc, mag ñi dañoo mën a fecc.
Ndeysaan.
Lii moom maa la ko wax.
Man gis naa loolu.
Waaw kay.
Est-ce que d'accord ngeen ne Khombole moo dàq ci Sénégal?
E xale yi, fii moo gën a neex fële nale. Ah, fii moo gën a neex fee ne.
Feneen fan, feneen fan, eh, wax ji day leer, feneen fan la gën a neex?
Xanaa fi ngeen jóge.
Fan lañ jóge?
Fi ngeen jóge am na embouteillage. Tàng na, nit ñi sonn na. Ñun fii Ngoné Ndour bi mu ñëwee ba léegi mi ngi nelaw. Ñun Khombole, Khombole mooy France.
Dakar a gën a neex Khombole.
Déedéet, Khombole a gën
Magay, yow li ngay def du dëgg.
Maa la ko ñaan, maa la ko ñaan. Wuy ma, wuy ma, maa la ñaan. Magay.
Non, ci li mu wax amul.
Déglu ma rek, déglu ma.
Eh, Khombole la gën a neex Dakar.
Wuy ma, wuy ma. Yow, xale yi, xale yi, moom kenn du ko tontoo noonu. Ni ma koy tontoo maa ko xam, demal.
Dakar a gën a neex Khombole.
Xale yi, Khombole la gën a neex Dakar.
Man Khombole laa faral.
Demal, demal.
Waa léegi musicien, comme Dakar lañ dëkk.
Dootoo ko defati.
Attends, non, defal naa ko.
Lan?
Gaañi ma ñëw Lamine.
Bu leen tëggal Dakar de.
Ñun ñoo jógee Dakar. Waa léegi ñun ñoo leen wàcc.
Massa, foo dëkk?
Defal naa ko rek.
Wuy ma, wuy ma, wuy, laaj ko, laaj ko.
Massa, fu mu dëkk?
Fu mu dëkk?
Eh, tabakat bi nee na Khombole la dëkk.
Laaj ko.
Maa ngi Khombole, fi laa dëkk. Ah bon? Te dégg naa.
Maa kër maire bi ñoo
Tata Ngoné fii la dëkk.
Massa, ku ko mën nii la koy defe.
Ni mu yombe kii sa bëre.
Ku ko mën nii la koy defe.
Yow ni mu yombe.
Ku ko mën nii la koy defe, mbaa nga ba ko.
Ah, bii taban, bii taban, bii taban kii sa.
Dama lay waxal dara de. Ñëwal.
Coppet.
Ni ko cëpp yi musa xaar xeeñ lu neex. Khombole ñun dañoo dëkk ginnaaw raay, dëkk Aneen, dëkk Nganjool, jaar Kër Makoddu. Foo ci taxaw lawbe yaa nga fa, géwél yaa nga fa. Ñun ñii nga xamante ni dañoo dem ba nga xamante ni dañoo géere lawbe géwél. Tàccu leen loolu ma xool xale yi.
Ayca.
Fii loo fi laaj ñu tontul la ko. Bi ñu fi nekkee nekk ay xale, ginnaaw raay da daan am sabar gu rëy, tama ju rëy. Lawbe yoo ko doon def. Ñu ne déeta waay nga ñëw koñ boo taxaw sabar dafay am, kenn dàquñu ko. Léegi nag génn njëkk a génn àll li nga xamante ni mooy vidéo.
Mais est-ce que xam nga leen?
Xale yi naan déeta waay.
Seen Petit Gallé boo jàngee.
Waaw.
Boo mënee wéy da nga koy boole ak mën a jàng.
Looloo tax tey jii suñu maire daal di xalaat loolu. Parce que tey jii xale yi fi nekk ñu ci gën a bëri, ku ci ne bëgg ngaa raw say maas.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax ku ci raw sa maas, ñu teral la ba Khombole yépp yëngu.
Lu leer te ne atam.
Dafa neex.
Xale bii nii dafa spécialisé wu ci li nga xam ne moo di gestion des entreprises.
Xoolal loolu.
Donc Sen Petit Gallé, soo mënul jàng doo bokk ci Sen Petit Gallé. Alors xale bi firndeel na ko, elle se nomme tout simplement
Entrepreneur, une très belle voix, yaru machallah, comme ni ko xale yépp yaroowee. Je vous demande tout simplement de faire des acclamations pour Mbëggé.
Mbëggé from Mbour, the English woman.
Salaamaaleykum. Na ngeen def? Jigéen dafay fresh, bëgg boppam ba mu jeex, borom ba ñëw kontaan, ku la xool nga yëg. Jigéen bana baax, def si xeeñu lu neex.
Aca Ibadu, kaay.
Masar walo walo. Walo walo.
Waalo waalo.
Walo walo.
Waalo waalo.
Walo walo.
Waalo waalo.
Walo walo. Tàcc leen, tàcc leen, tàcc leen, tàcc leen, tàcc leen. Wuy, wuy, wuy. Wuras, tas ba. Wuras, tas ba, hey. Wuras, tas ba, hey. Wuras, tas ba. Wuras, tas ba. Tas ba. Walo walo. Walo walo. Da ngay dale, da ngay dale, da ngay dale. Tas ba. Nanay, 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 ma ñëw, ma ñëw. Ma ñëw, nanay. Xool leen xale bi ni muy fecce, fulla ak fayda ji mu àndal. Caractère la xale bi. Eh, doo reetaan, reetaanal, reetaanal. Souris, souris. Aca. Walo walo. Sala yaay ndeer. Walo walo. Sala yaay ndeer, Sala yaay ndeer, Sala yaay ndeer, Sala yaay ndeer. Ko suurat, wurat, ko suurat, wurat, ko suurat, wurat. Tas ba. Wurat. Eh.
Mais xale Xombol dañu tàng, ah.
Xale dañoo am temps.
Aca bébé, ñëwal.
Walo walo. Masar. Ousmane. Walo walo. Ku sa wurat, ku sa. Wurat, ku sa, wurat, ku sa, wurat, ku sa, wurat, ku sa, wurat. Tas ba. Tas. Wurat. Ay waay. Kuy ñëw. Na yaatu, na yaatu, lang leen ko. Kaay, kaay. Waay, may leen xale yi loxo waay. Loxo, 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 loxo. Walo, walo. Walo, walo. Wurat ku sa kut, wurat ku sa kut, wurat ku sa kut, wurat ku sa kut, wurat. Tas ba. Yow au moins yaa ngi daaneel sa gannaaw. Kaay. Walo, walo. Wurat ku sa kut, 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 wurat. Tas ba. Léegi nag, yéen ñëppay feccandoo.
Mais kii dafa mën.
Kan anam?
Kii dafa mën. Kii dafa mën.
Kii.
Waaw.
Ah, kii ci ginnaaw. Yow demal ba pare, après kii ñëw. Ñëw, kaay. Loxo, loxo, loxo. Wurat. Walo, walo. Wurat ko sax, wurat ko sax, wurat ko sax, wurat ko sax. Das ba. Tas ba. Tas ba. Tas ba. Kaay. Good. Good. Walo, walo. Wurat ko sa kut, wurat ko sa kut, wurat ko sa kut. Raha, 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 raha. Tas ba. Wurat. Daaneel. Wurat. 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 Fecc leen wàcc ak moom. Wurat. Ayca, ayca. Wurat. Demal, demal. Wurat. Wàcc leen sama. Wurat. Wàcc leen. Wurat ne ko dan sa, wurat sa takk sa. Wàcc leen. Kun, kun, kun. Wàcc leen. Wàccal ci suuf. Wàcc leen. Massa, massa.
Merci, merci beaucoup.
E tàcc leen xale yi waay. Après ñoo xew ne seen bés la.
Mooy kan?
Ana xale Joli Cœur yi?
Moustapha, yegsil ci biir.
Ana xale Joli Cœur yi?
Léegi nag, li ma la bëgg a wax mooy, le 31 décembre, les sapeurs-pompiers de Khombole dañoo xewle soirée de gala. Waaw, mi ngi xewe ci biir sapeur-pompier, ca biir kii ba, centre ba.
Caserne des sapeurs.
Caserne ba ca biir lay xewe. Na ko ñëpp waajal, ñu dem jàppale leen, ndax bu ñu jaaxlee ñoom la ñuy woo.
Dëgg la.
Ñoom itamit ci bés bi la ñu bokk. Il est déjà sur scène, il s'appelle.
E dégg ma ne ana xale Joli Cœur yi?
Dara.
C'est parti pour Moustapha Nayel.
Moustapha Nayel.
From Rufisque.
Est-ce que ça va?
Yes, I.
Joli cœur, a joli cœur, kay def si sa bonheur. Yes, I. Waaw. Damay bég ci yow, su may seen ngay ñëw, yow taaru nga, te rafet nga, la jaasi waay. Dama ram ci ñoom, da ngeen soxlawul xorom, Yàlla bind la, jox ma la, damm xalima bi waay, waay amuma ma miiru ma, joli cœur bi may jiiñ neex na ma. Chéri yaa ne ci xol bi, su doy ma doy, mbëggeel ragal du ko jam. Soo yox yoxee perte ngaay, maa xam sa jëf xam li ngay jaar yow, yow teel la neex neex ma, wax ma ma defal la, ne ñu demal la joli cœur, man dama am loo sax ma bëgg naa, yow teel la neex neex ma, wax ma ma defal la, ne ñu demal la joli cœur, man dama dof loo sax ma nangu naa. A joli cœur, a joli cœur, la ñu ma tuddee man de bëgg naa. A joli cœur, a joli cœur, la ñu may woowe man de nangu naa. A joli cœur, a joli cœur, a joli cœur, bëgg naa. A joli cœur, a joli cœur, a joli cœur, kay def si sa bonheur. Waaw, waaw. Waaw, ana séeréer yi, ana séeréer yi? Xanaa fi amul ay séeréer? Ah, non, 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 non. Mais xanaa fi amul ay séeréer? Ana tukulóor yi? Ana joolaa yi? Waaw, waaw. Est-ce que fi am na caat? La bëgg ma defal la, fa ma mën la fi jël la, takkusaan ñëw doxal, guddi jot na yëgal ma, dund ak yow lu neex, neex ba dootul jeex, dund ak yow lu neex, neex ba dootul jeex, yow. Yóbbu ma ci sëriñ liggéey ma. Gaay ci suuf, gaay ci suuf. Mais xam nga, est-ce que mi ngi cool? Non, dama bëgg ngeen aaw lii. Wuy yaay, yooy neex na. Loolu rek ngeen aaw.
Nice.
Yóbbu ma ci sëriñ bi liggéey ma. Oh, c'est beau. Ah, c'est vraiment beau. Waa côté bi. Jox la li ma am man di taxawaalu. Mais Magay, Mais Magay, lii lan la?
La ilaha illallah, xoolal fii. Xoolal fii.
Waa côté bi. Jox la carte bancaire bi doon baagi. Ah.
Léegi nag na ñëpp àndandoo way way wi.
Dëgg dëgg man maay sa joli cœur. Xam nga li de neex na Yàlla na nu Yàlla yi baale xarit. Ah, ak fii. Jox la carte bancaire bi gën waagi. Li de neex na Yàlla na nu Yàlla yi baale xarit.
Ci ginnaaw a ngi toj.
Xol sedd na yaay. Magay, xol sedd na yaay. Khombole xanaa fi amul ay séeréer yow. Jàmbaar jàmbaar, léegi léegi jàmbaar. Joni joni jàmbaar, ay Serigne Saliou. Waaw waaw. Ay Saliou Abe sama waaji. Yow fas naa leneen ay waaw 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 yow.
Est-ce que fi am na ay tukulóor?
Séeréer séeréer.
Ana tukulóor yi?
Amee loxo yi ci kaw, Khombole, loxo yi ci kaw.
Ana tukulóor yi?
Loxo yëpp ci kaw gaa yi. Ayca loxo yi, loxo yi, loxo yi.
Séeréer jàmm tukulóor.
Yow séeréer séeréer.
Yóbbu ma ci sëriñ bi liggéey ma. Jox la li ma am man di taxawaale. Jox la gàtt barke li dul waagi. Joli kër bi ma doon de def naa ma. Joli kër bi ma doon de def naa ma.
Ana séeréer yi, ana séeréer yi, ana tukulóor yi, tukulóor jaamu séeréer, séeréer eh boy, eh boy, eh boy, eh war ma ko.
Ñu séeréer séeréer séeréer.
Aïcha doxal.
Ma ne séeréer séeréer séeréer. Yo séeréer séeréer séeréer. Yo séeréer nafiyo nafiyo. Yo séeréer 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 waga. Yo séeréer nafiyo. Séeréer. Yo séeréer nafiyo. Séeréer. Yo séeréer séeréer waga.
Eh, seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw, xale yaa ngi nii, seen loxo ca kaw, xale yaa ngi nii, seen loxo ca kaw.
Séeréer séeréer. Yow séeréer ay séeréer. Li mooy All Star Family. Ñoo bokk ndey ak baay. Aïcha Kane, Mame Diarra, Mbëgge Njaay Fall, Amadou A, Fofana Abdallah, Papa Diane, Mouhamed Diagne Naar, li ñoo bokk ndey ak baay. Ndura Wali Mbergane mooy sunu yaay.
La ilaha illallah.
Abdalaay Dara Mbaat.
Nani.
Maajo ma dara Dara Mbaat. Sirey sa maam.
Nani.
Ndey soxnaay sa yaay.
Ali Massa Ali Ndiaye.
Limaanay sa baay.
Waay, may na leen ko, may na leen ko.
Ali may sa Ali Njaay. Eh, ndeysaan.
La ilaha illallah.
Sirey sa maam.
Waay, xale yaa ngi baatare waay.
Ajaratu ndey soxna mu may sa yaay. Mbokkum yaay bi saay maa jigi.
Waay, yaram daw na waay.
Ça c'est la famille.
E ku ma tàccul xale yi, yal na nga fekk déwén waay. Ñu ngi wayal seen tata, seen yaay.
Ay yaay booy dundale, yaay booy.
Ndeysaan. Eh waay.
Yaay jigéen ju mën góor.
Ndeysaan.
Teel a xëy. Guddee wàcc lan la xamee.
La ilaha illallah.
Ndura Wali Mbergane, waay waay, ndeysaan.
La ilaha illallah.
Dama ngi way yaayam.
Ndeysaan.
Sa dund gi am na njariñ lool, monsieur le maire. Way leen ma sama yaay jee, Ndura Wali Mbergane.
La ilaha illallah.
Iliman Nduuray sa baay.
Dëgg la.
Soxnaay sa yaay. Sirey sa maam.
Ali Massa Ali Ndiaye.
Ali Maysa Ali Njaay.
Xuus. Ey mbay.
Kët kët sa kët ta kët kët rët ta kët sa kët ta.
Jali dafa rëbbi woon ko ba monsieur le maire. Suuy jali.
Waay Amadou, li lan la waay?
Li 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 la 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 la.
Waay Amadou, li lan la waay?
Torodo sama ngari jama.
Raxit kukut patak. Ras kukut. Raxus kukut. Takun kun kun tatak. Kutak. Tas mbax. Wure. Ama.
Sagam lu neex a neex du doy lay lay la la.
Ah, lii c'est émouvant, lii daw na yaram.
Machallah, très belle prestation. Ñu ngi leen di suñu digganteeg suñu
Bébé Messi, am na ñu ngi lay xool ci ginnaaw, Bébé Messi.
Suñu digganteeg suñu maam yi dañoon dafa neex, ndax suñu maam yi suñuy morom lañu. Kon Fallou day ànd ak maamam ñu daal di joxe participation ci bés bi. Est-ce que xam ngeen Fallou? Est-ce que xam ngeen Fallou? Waaye yow jantal
Madame mère bi nan la ma neexee. Mère, kii mooy mère Fulla. Mère Fulla, mère Fayda. Mère Fulla, mère Fayda.
Nee na daa sonn, nee na daa sonn ci toogaay bi.
Ah, sonn.
Nee na daa sonn. Tata Ngoné mi ngi lay nuyu. Monsieur le maire a ngi lay nuyu.
Tey monsieur le maire, salaamaaleykum waa Khombole. Waa Khombole ñëpp ñooy samay fans.
Dëgg la.
Ñëpp laa bëgg ndax man Khombole laa dëkk. Ndax diggante Ndingler ak Khombole benn la. Ku wokk Khombole rek xone Ndingler. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp seen tur ak seen sant. Monsieur le maire, yal na nga fi yàgg te wér ak mboolem jullit.
Asalaamaaleykum. Waa maam.
Waaw.
Maam, looy def fi yow?
Waaw, man damay ñëw Khombole nag, damay nuyoo Khombole.
Waaye maam, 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 loo may wëree ci dëkk bi laa xamul.
samay fans. Yow man Fallou Ngom yow laay wër.
Loo may wëree?
Yow sama 200 yi ma jël tegoon yaa ko jël.
Yéen 200, man dama di sàcc bay sàcc sa xaalis.
Laay lay la laa, man ma teg sama 200 bi ma jaayee ba pare teg ko.
Maa waxuma loolu, waxuma loolu, waxuma loolu. Mais yow kañ nga yeewu sax yow? Yow yeewu nga si jàmm?
Man yeewooguma. Yeewooguma.
Man damay laajte rek, li may laajte aayul.
Yow man yeewu naa jàpp julli, nga fekk may lekk sama beñe, nga naa ma ndax yeewu nga wala yeewoo. Yow da ngay laaj loo xam, yeewooguma.
Waaw, waxuma loolu sax. Yow loo yor ni micro?
Déedéet, kuur la, damay dégg sama.
Maam, yow loo may jànnee sànq ba léegi laa xamul.
Jànnewu ma la, yow da ngay laaj loo xam.
Mais waxuma la, voilà, sama xarit bi moo war a ñëw nii. Xam nga ko? Boos la, ah, boos mi ngi ñëw.
Maa tey ñaaw.
Kan?
Yaa ñaaw, maa tey ñaaw.
Kan mooy maa tey ñaaw?
Ah, na ñëw.
Ku rafet kii.
Yow mais lu tax nga may woowee maa tey ñaaw?
Waaw, yow liir bi nga àndal nag yow.
Ban liir laa àndal? Sama yaay nga naan liir.
Yow kii sa yaay.
Yaa wax la kii mu naan la.
Yaay yaay yaay. Waaye yow li ngay xool ba liir bi jur la lan la yow? Waaw, waaw.
Yow kii nga man mi nga xamante ni ci say jamono laa bokk, am naa 65 ans.
Kii moo ñàkk yaay.
Yow maam, yow xam nga laa wax, loo demee sa jaal wi, ah, nga ñëw di xas sama yaay.
Man sama jaal wi damaa bëgg ku ma ko pooseel, bala maa dem France dañ ko poose.
Waaw, waaw, xam nga lan la, damaa bëgg xool, ñu xool yéen ñaar ñi kan moo dàq fecc. Sa waay, yóbbu ma meer.
Ah, ñëwal. Maam, yot ko, yot ko, yot ko, maam, yot ko, yot ko. Xam naa la, doomu géer.
Bakata, bakata. Bakata, bakata.
Yot ko, maam.
Bakata, bakata.
La jàngaloon. Ah.
Wurata, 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 pataki, tey.
Maam, demal, demal.
May leen ko loxo. May leen ko loxo. May leen ko loxo. Wurata kisa.
Ñëwal.
Wurata, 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 wurata. May. Takku, ta, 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 ta.
Ah, merci, merci waay. Kontaan naan si yéen ñëpp.
Waa Ku bëgg suñu maam rek, yëkkati sa loxo ñuy xool.
waa Khombole. Yëkkati leen seen loxo.
Ah, lii neex na. Suñu yaay, yëkkati seen loxo ñu xool.
Lii neex na, lii neex na, lii neex na.
Ñun Khombole lañ dëkk, fi lañ am, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo.
Dëgg la.
Dëkk biir Ndingler. Kon xoolal suñ dëkk la, lépp dañ koy bëgg, lu mënti am dañuy ñëw.
Looloo tax Ok, vraiment kontaan nañ si monsieur le maire bu baax.
Kontaan nañ ci yéen ñëpp waaye. Monsieur le maire, kontaan nañ ci yow.
Gis nañ liggéey bi mu ngi naay vraiment.
Yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na nga am jàmm bu bëri.
Suñ kër daa manqué woon ceeb waaye manqué wul ceeb.
Jërëjëf.
Suñ kër daa manqué woon diw waaye manqué woon diw.
Merci beaucoup.
Gars yi ñu ngi jàng bu baax, monsieur le maire.
Jërëjëf. Merci beaucoup, kontaan nañu ci yéen bu baax a baax. Mbaa xol yaa ngi feex, mbaa xol yaa ngi feex, mbaa xol yaa ngi feex. Yéen xàmmee ngeen ko, concert Wally ba moom moo waxoon Wally tey nga may nopp far la force.
Mooy génn ak Wally.
Moom mii la, mi ngi nii, mooy génn ak Wally.
Yow man mii la la may si mayoon.
Day génn ak Wally waaye nëbb ko.
Mooy wujju Soxna Aïdara bi.
Lamine Ndiaye.
Wujju Soxna Aïdara ngi nii. Kon nag ñu leen di féliciter bu baax yéen ñëpp ñi nga xamante ni teew ngeen fi tey, di féliciter Tata Ngoné, di féliciter monsieur le maire encore une fois. Vous avez osé, vous l'avez pensé, vous l'avez payé et vous l'avez réussi. Donc monsieur le maire, yow ak ñi nga xamante ni ñoom nga àndal ci municipalité bi, ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax, encourager leen.
Dina Caam.
Magay neexu leena Moussa, Magay neexu leena, seen maire neexu leena.
Waaye nag suñu maire neexu leenam, suñu maire dafa yegg si moom itamit, muy monsieur Abdoulaye Tine.
Ay ca ñu dalal ko. Ni ñuy dalalee buur.
Magay Neexu leenam, suñu maire neexu leenam, Abdoulaye Tine neexu leenam, Mbarou Dieng neexu leenam. Suñu maire, suñu maire, suñu maire, yegsil, yegsil, suñu maire, yegsil, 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 maire.
Dégguma, ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Magay Boy. Ana ñi ko bëgg?
Neexu leenam.
Ana ñi ko bëgg?
Magay neexu leenam. Suñu maire neexu leenam, Ablaye Tine neexu leenam, Tata Ngoné neexu leenam, Mbarou Dieng neexu leenam. Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Ablaye Tine, yéeg leen, yéen ak monsieur le maire. Ñu daal leen di jox kàddu gi, ngeen dalal gan yi.
Waaw, ñaata.
Dalal xale yi.
Un citoyen modèle ne doit pas se contenter d'un simple rôle de spectateur face à l'effort de développement de son pays.
Mais Ousin
Kii ndaanaan la, kii acteur de développement la, kii ku bëgg dëkkam avancé ak culture la.
Dëgg la.
Vraiment ñu koy remercier bu baax a baax.
Mais Ousin, li nga dund fii, est-ce que mës nga koo dund daal à peu près?
Mosuma koo dund fenn.
Waaw, baax na.
Mosuma koo dund fenn.
Mosoo koo dund fenn.
Non, non.
Monsieur le maire, on attend que vous, s'il vous plaît, yow ak sa délégation bi nga àndal, mooy waa municipalité bi, les adjoints, mais également on demande à madame Ngoné Ndour de bien vouloir nous rejoindre sur scène, parce que moo waral lii yëpp. Jigéen ju mën góor la, macha Allah. Tata Ngoné lekkul dara bàyyi xale yi, tarul dara ndax xale yi, liggéey rek moo ko ñor, muy benn femme exemplaire boo xamante ni tey ku xool ci moom doo juum. Kon nag ñu ànd ak Jules Ba mu daal di ñuy yéegalal ki nga xamante ni mooy suñu maire sur scène, di am mbégte ak fierté di ko présenter bis bu nekk.
Voilà, mu ngoog, ñu tàcc ko bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup, monsieur le maire.
Monsieur Magaye Boye est là, le maire de Khombole, l'acteur de développement, l'infatigable. Alors, mon gars, monsieur Magaye Boye, vous avez la parole devant le charmant public de Khombole. Aïcha.
Asalaamaaleykum mbokki Xombol, asalaamaaleykum xale yi Xombol, asalaamaaleykum magi Xombol, asalaamaaleykum jigéeni Xombol. Maa ngi leen di nuyu, di leen souhaiter à vous tous un très joyeux Noël. Alors tey la 25 décembre, jour Noël. Ñu dugg ci feetu Noël, ngeen jël ko war a toog di noppalu, di féexlu ba janvier ngeen reprendre. Kañ la école ubbi? La Le 2 ci ngeen di reprendre. Kañ la école ubbi woon? Le 6 octobre. Ngeen jàng 3 weer, noppalu tuuti. Bu ngeen noppaloo, ubbi seeni xel, ubbi seeni xalaat, jàngaat dugal bu baax a baax a baax a baax. Y a rien de plus beau et de plus joli que de voir un enfant content. Dara gënul neex ci xolu wéyjur, ci xolu nit, mu gis xale kanam gi leer, mu reetaan, mu daldi kontaan. Kon li ñuy bégloo mooy yéen xale yi ngeen kontaan. Bu ngeen bégee, mag ñi bég. Bu ngeen bégee, jigéen ñi bég. Bu ngeen bégee, góor ñi bég. Bu ngeen bégee, waa Xombol gépp bég. Kon bégal leen dafa doon wareef ci ñun. Waaye nag mbégte mi dafa am lu ko lal, mooy performance à l'école. Am déet? Ah, ku jàng ba mokkal dañ koy jox cadeau. Ku jàng ba jël premier dañ koy jox cadeau. Ku jàng octobre, novembre, décembre dañ koy feetal. Kon saa su ne bu ngeen ma indilee ay résultats yu baax, lu ngeen bëgg ci artiste dañ leen ko indil fii Xombol, ngeen feetu bu baax a baax a baax.
Tàccu leen loolu bu baax a baax a baax.
Ñun dañoo bëgg a liggéey Xombol. Ni ñu ko bëgg a liggéeyee, ñun ñoo koy tàmbali, parce que fa ñu bëgg a yegg Xombol, ñun mënuñu koo àggale. Yéen ñii la ñu yaakaar ëllëg ngeen àggale ko. Dañuy jëmbat ci yéen ëllëg. Ñun bu ñu defee 10, bu ngeen ñëwee yéen kenn ku ci nekk ngeen def 20, 30, 100, 1000, 7000, million, ba Xombol daal yëkkatiku ba faw. Loolu mooy suñu yéene. Loolu bu ñu ko mënee am nag, dafa fekk ñu am un bureau municipal performant. Loolu bu ñu ko mënee am, dafa fekk ñu am un conseil municipal avisé. Loolu bu ñu ko mënee am, dafa fekk ñu am ay partenaires yoo xam ne ni pare nañ kenn ku ci nekk pour gunge ñu ci lii ñu dem. Le premier partenaire aujourd'hui de cet événement, c'est Prince Art. Ma bëgg ngeen tàccul ma soxna Ngone Ndour bu baax a baax.
Tàccu leen Tata Ngoné bu baax a baax a baax.
Ngone, merci beaucoup. Toute la population de Khombole te remercie et remercie toute la famille Ndour. Ibou, Ngone, Ndiaga, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Waaye nag di jiital ci nuyoo bi sunu grand, le grand, l'interplanétaire Youssou Ndour. Xam ngeen ko, ki nga xam ne nii moo def carrière, kenn mësu koo xamale lu ñaaw, kenn mësu koo xamal scandale. Les plus grands artistes du monde, à un certain moment donné de leur carrière, da ngeen gis ñu am ay déboires yoo xam ne ni kenn du xam lu muy niroo. On peut traverser l'Afrique, on peut traverser le monde, dugg leen ci àdduna bi, star bu ngeen gis 10 at bu weesoo wàcc na. Star bu ngeen gis 10 at bu weesoo dégg nañ ko ci jéeya. Youssou Ndour a fait toute sa vie à la disposition de la culture et de l'art sénégalais. Kenn mësu koo dégg lu ñaaw, kenn mësu koo dégg lu safaanu. Kon kooku exemple la, kooku royukaay la pour montrer en réalité que jàng baax na. Góorgóorlu leen ci, parce que à un moment donné da ngeen koy soxla ci lu ngeen mën di doon. Bu ngeen nekkee homme de culture, da ngeen di soxla wax tubaab yu leer, da ngeen di soxla liggéey, liggéey bu leer. Bu ngeen nekkee homme d'art, da ngeen koy soxla. Kon bu yow ngeen góorgóorlu jàng bu baax. Waaye réussite mu ngi ci fépp, mu ngi ci bureau yi, mu ngi ci entreprise yi, mu ngi ci salle de spectacle yi. Tey gis ngeen koo xam ne ni bu demee ci àdduna bi, président de la République bu mu soxla mën na koo gis. Kon yéen ñii mën ngeen mën a àgg foofu. Xombol googu la ñu yéene. Xombol gi ñu yéene mooy liggéey ci neuf domaines de compétences transférés yi. Bokk na ci dans le domaine de la culture et de l'épanouissement des jeunes. Xale dañ koy bégal. Bu ngeen bëggee dëkk ba bég, kër goo dugg xale yi bégguñu, kër googu dafay mel ni naataange dafay sori. Kon seen mbégte mooy mbégte Xombol, seen mbégte mooy mbégte monsieur Ablaye Tine, madame Mbarou Dieng, seen mbégte mooy mbégte Souleymane Ba, qui l'a conduit des mains de maître, monsieur le président de la commission ou vice-président de la commission culture, mi ko conduire boobaak léegi. Kon ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax avec toutes les personnes qui se sont relayées. Merci beaucoup aux artistes. Merci Ngoné, merci madame Mbarou Dieng, la première adjointe au maire. Merci au bureau municipal. Merci à vous tous les invités. Que la fête soit, que la fête soit, que la fête soit. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Ñu mayaat ko loxo bu baax a baax suñu maire.
Merci.
Daal di nag jox ki nga xamante ni mooy Jigéenu mairie bi, ndaxte namit wax naa ko léegi, jigéen ñi lu ñu dugalul seen loxo rek du sotti. Tàccul leen ma ki nga xamante ni mooy Mbaru Dieng bu baax a baax, ñu jox ko suñu parole. Kontaan nañ ci yow bu baax, ayca.
Asalaamaaleykum waa Xombol, salaamaaleykum xale yi, salaamaaleykum yaayu xale yi, ndax gis naa ne xale bu ci nekk am na parent bu ko accompagner, macha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp. Nuyoo bi ma ciy jiital monsieur le maire, di ci teg monsieur Ablaye Tine, monsieur le maire, di nuyu commission culturelle bi nga xamante ne ñoom ñoo taxaw fii tey, di nuyu sama doom ñaatam ba, di nuyu Adja Ngone Ndour mi nga xamante ne tey moo waral lii. Defe naa ne bi mu njëkkee ñëw Xombol, dañu ko ne sa kër maam nga ñëw. Donc bu dellu siwaatee def lii, seen yaay moo ñëwaat def ko, parce que xam ngeen ne kër papa mi ngi nii di ñu dégg à côté, te xam na ne fii rek la dëkk. Moo tax bi mu dellu see Xombol def fi lu mel nii, dañ koy sant, di ko gërëm, di ko wan ne Ngoone, ñëw nga ci sa ay mbokk. Ngoone, sa ay doom a ngi nii toog, sa ay rakk, say tante, sa ay yaay, ñépp a ngi fii toog di la sant, di la gërëm. Defe naa ne yàggul dara taxawoon nañ fii di def podium de l'excellence. Monsieur le maire primé élèves yi nga xamante ne ñoom ñoo dàq jàng te nekk ci école publique bi. Tey ñu taxaw fii 3 mois après di leen bégal. Lii dafa am lu mu wundu. Li mu wundu mooy lan? Monsieur le maire daf leen bëgg a accompagner, parce que mi ngi koy def, def na ko avant muy nekk maire, mi ngi continuer di ko def étant maire, te dafa bëgg journée de l'excellence, yéen ñi fi taxaw ñëpp doon ay élèves, kenn ku ci nekk nga taxaw ne bu déwénee damay yéeg ci podium bi, incha Allahu rabbi. Loolu rek lay xaar ci yéen. Kon ñi ngi leen di sant, di leen gërëm. Que la fête soit belle, joyeux Noël. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, macha Allah, jërëjëf.
Koy sant di ko gërëm moom tamit. Léegi nag dañuy jox kàddu gi ki nga xamante ni mooy monsieur le maire, monsieur Abdoulaye Tine. Moom tamit ma bëgg ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum xale yi, maa ngi leen di nuyu, waaye maa ngi nuyu également mag ñi nga xamante ni ñi ñoo accompagner xale yi. Xale yi, dama leen di laaj ndax kontaan ngeen tey jii? Xale yi, dama leen di laaj, bis bii kan moo ko organisé tey? Soxna Ngoné Ndour. Yéen ñëpp ngeen ànd sant ko bu baax, gërëm ko. Dama leen di laaj ndax yéen ñii bëgg ngeen doon ay monsieur le maire mel ni Magaye Boye mii ëllëg? Bëgg ngeen a doon ay directeur ëllëg? Bëgg ngeen a doon ay ministre ëllëg? Ndax bëgg ngeen a doon président de la République ëllëg? Lu mën a nekk la nag. Li ñuy ñaan suñu borom mooy accompagnement bi monsieur le maire di def ci yéen, ëllëg président de la République jóge ci yéen ñii. Waaye loolu nag, li leen koy may mooy ngeen jàng bu baax a baax a baax, ngeen am note yu baax, waaye ngeen réussir seeni examen. Nii la bu ngeen jàngee, maire bi dinañ leen accompagner, di leen fi indil ay artistes yu mag a mag. Li ngeen doon seetaan ci télé yi, dootu leen ko seetaan ci télé, da ngeen di jàkkaarloog moom léegi. Waaye nag ngeen góorgóorlu bu baax a baax ci njàng mi pour que ëllëg ay directeur am ci yéen, ay ministre am ci yéen, waaye ëllëg président de la République jóge fii ci Xombol. Ginnaaw loolu nag, monsieur le maire, ñu ngi sant bu baax a baax a baax soxna Ngoné Ndour. Kontaan nañ ci yow bu baax. Keroog waxaan naa ne dinañ ko fi may kër, waaye kër googu waa Xombol la koy tabax, waa Xombol la koy tabax, ndaxte ci diir bu gàtt da nga jël image Xombol yóbbu ko ca kaw a kaw. Loolu monsieur le maire doon wax, Xombol sur orbite, tey soxna Ngoné Ndour moo ko matérialisé. Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci loolu.
Waaye ñi ngi sant également sunu mag ju baax jooju nekk royukaay fii ci Xombol, nekk royukaay ci Sénégal, nekk royukaay ci Afrique ak ci àdduna bi yëpp, muy Youssou Ndour, artiste international. Moom it dëkk fii ci Xombol, yéen ñëpp xam ngeen loolu. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw loolu nag, monsieur le maire, may profité ci occasion bi di tàllal loxo doomi Xombol yu bare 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 te mel ni soxna Ngoone Ndour mii, ñu ñëw dugal loxo seen loxo ci liggéey bu mag bi nga xamante ne ni moom nga sumb. Yaakaar naa ne tey démb lanu voté budget Xombol, ñu multiplier ko presque par 10, par deux je veux dire. Loolu nag, pour ñu jëmmal ko mu am ay réalisation, dañuy soxla doomu Xombol fépp fu mu mën a nekk, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Ginnaaw loolu, ñu ngi santaat ñëpp, di gërëm bu baax xale yi, di nuyu premier adjoint soxna Mbëru, di nuyu bu baax Souleymane, di nuyu conseil yi fi toog, waaye di nuyu suñu jigéen soxna Ñaatam Ba, di kontaan bu baax ci artistes yi. Que la fête soit belle. Maa ngi leen di gërëm bu baax, jërë ngeen jëf.
May leen loxo bu baax a baax a baax, ñu may leen loxo bu baax a baax. Léegi nag dañuy poursuivre li nga xamante ni mooy soirée bi, di gërëm, di sant, ndax Ngoone nag, Ngoone mënta ñàkk. Ñuy sant.
Ñaatam.
Waaw, mënta ñàkk.
Yow mënoo fan sant sa bopp, waaye foog waa Xombol sant la.
Waaw.
Xam ngeen kii nu mu tudd, nu mu sant, fu mu dëkk, noonu la amee njariñ Xombol nag. Ñaatam, merci beaucoup pour la belle prestation et merci également pour l'utilité sociale. Ñaatam, année bu ñëw, année bu jot, lépp luy jàkka ak juma ak ku soxla ci Xombol, dina la yóbbul dund, dina la yóbbul ay basang, yóbbul la satala, yóbbul la ay mbir yu am njariñ. Koor gu nekk mu def ko. Merci beaucoup pour l'utilité sociale.
Mais monsieur le maire, Il y a des associations qui sont là, comme l'association Tringa également, représentée par Pape Gassama, moom itamit dañuy def ci Xombol.
Ah oui, merci.
Di remercier, ndaxte bu ñu fàtte ni Miss bi nga xamante ni moo nekk région de Thiès, Xombol la dëkk, muy Yacine, mi ngi nii toog. Kon nag xam ngeen ni Xombol dañuy doog a door. Kon Yacine, mi ngi lay encourager, Yacine Bey, di ko féliciter bu baax a baax. Mais yow, monsieur le maire, merci pour la confiance, parce que mënoon naa dëkk Xombol ba pare te doo ma xalaat, mais looy def sa xel man ngay jiital. Ablaye Tine mi, c'est mon frère, samay tanta gi nii taxaw muy Mbaru Dia. Donc je fais tout ça avec beaucoup de plaisir. Waaye tamit ku def lu rëy am lu rëy, te tey Ngoné Ndour moo ñëw dëkkam, waaye dañu koy
Dañu koy décorer.
dañu koy Décorer.
Dañu koy décorer.
Aïcha.
Kon ñaatam, jërëjëf. Am na loo xam ne nii mënul ñàkk ñu wax ko ci yow, mais également pour tous les fils de Khombole. Dafa am xale yi lu ñuy faral di wax, di ma ko jiiñ naan le meilleur. Xam nga lan la ñu bëgg? Que Khombole soit la meilleure collectivité, qu'on ait les meilleurs animateurs et les meilleures animatrices, qu'on ait les meilleurs artistes, qu'on ait les meilleurs écoliers, qu'on ait les meilleurs transitaires, qu'on ait les meilleurs secrétaires, qu'on ait les meilleurs journalistes. Fànn bu ci nekk ñu jiitu ko ci Sénégal gépp, incha Allah. Loolu moo tax ñu jox la ko, boo ko mënul woon duñ la ko jox.
Ça a commencé. ndaxte Ministre de l'Intérieur bu Sénégal Xombol la dëkk.
Merci beaucoup.
Monsieur Antoine Félix Diome fii la dëkk. Ñuy félicité bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ñu jigéen ak moom. Ma jumelle Fifi Gueye, merci à toi et Abou. Kon monsieur le maire, dañu koy Aïcha.
décorer.
Asalaamaaleykum. Am naa mbégte trop dellu siwaat fii Xombol. Je pense que li ñu diggee woon rek la ñu def, ànd ak monsieur le maire, joxe maye concert bu toll nii. Je pense que ne podium bu mel nii mosu leen ko gis fii Xombol. Donc man Maguette, maire bu ma dama ko naw quoi. Donc ku nu war a jàppale la ci liggéey bi nga xam ne que ni dafa koy def. Ku ci nekk ci wàll bi nga nekk, ñun ci wàllu culture lañu nekk, donc ci wàllu boobu lañ ko mën a jàppale. Donc looloo waral tey jii ñu indi concert bu ñu toll, indi artistes yi ñu toll pour bégal leen, bégal xale yi, parce que on est au mois de décembre, xale yëpp ñoo war a am quand même ay cadeaux. Donc on vous offre ce concert là en guise de cadeau de Noël. Également, ci keroog la dernière fois bi ma fi ñëwee ci podium de l'excellence, j'ai vu Jéego yi nga xam ne maire bi mi ngi koy def, maire bi mi ngi koy def di accompagner les meilleurs élèves de Khombole. Raison pour laquelle ñun ci liggéey bi ñuy def dafa am benn programme boo xam ne que ne mi ngi am le 30 décembre au Grand Théâtre de Dakar, bu nga xam ne que ne xale Sénégal yépp ñoo koy pare. Donc bi ma fi ñëwee, j'avais vu que ne y a 150 élèves yu nga xam ne que ne Maguette daf leen jox ay, nu mu tudd, ay récompense, daf leen jox ay récompense par rapport à leur travail. C'est la raison pour laquelle man tamit ci wàll bi may def, yëkkati naa 170 tickets jox ko 150 élèves yi nga xam ne ak 20 accompagnants ñu ñëw Grand Théâtre, ñëw seetaan le grand spectacle qui s'appelle la Fiesta xale yi le 30 foofu noonu ci Grand Théâtre. Maire bi nan dina leen indi.
Tàccu leen loolu bu baax a baax xale yi waaye. Tata Ngoné, merci beaucoup. Jërëjëf Tata Ngoné.
Waaw, ma dellu siwaat tuuti rek ci li Ngoné mujjee wax, muy les 170 tickets mi ngi nii ak man. Dañ ko jox les meilleurs élèves yi ñu primé woon fii pour le 30, ñu war a dem Grand Théâtre. Le maire accompagner leen, transporter leen, ñu dem seetaani suñu fiesta xale yi, incha Allahu rabbi. Kon merci beaucoup encore une fois Ngoné, merci.
Merci, ñu tàccuwaat leen bu baax a baax, ñu rejoindre seen chaise. Bonne soirée à vous tous, monsieur le maire. Les maires, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yàlla yàggal leen fi lool. Kon nag di sant également ñi nga xamante ne ñooy les groupes yi fi jaar. Mat nañ 10 yoo xamante ne ils sont de Khombole. Avant
Est-ce que pare ngeen pour ñu recevoir Aïda Samb? Dama bëgg ngeen taal téléphone yi.
Féliciter
Na téléphone yi tàkk, na téléphone yi tàkk.
Khombole Info,
Na téléphone yi tàkk.
Ñi nga xamante ni ñu ngi liggéey pour nag lépp loo xamante ni def nañ ko ci fii ci Khombole, nit ñi gis ko ci nag fi nga xamante ni mooy direct yi. Ndax actuellement ñu ngi en direct ci Khombole Link, ñu ngi en direct ci Khombole Info. Aïda Samb sur scène.
Ana ñu yor téléphone yu baax yi, na tàkk ba Na tàkk, na tàkk, na tàkk, na tàkk.
Ana téléphone yu baax yi.
Na téléphone yi tàkk ba xool.
Khombole la gën a neex foofee.
Waa lii rafet na de.
Khombole la gën a neex foofee. Waaw waaw. Léegi nag Aïda Samb day ñëw léegi léegi léegi. Sur scène, Aïda Samb, une très belle voix.
Aïcha, c'est parti.
Aïda kenn dootu ko présenté. Aïda Samb, tip bu mu it bu mu génne rek, gars yi ne booboo dàq. C'est parti.
Soo fàttali ko démb, dañu daan ànd di kaf di fo di ree. Doonoon xale boobu jamono, bëggoon nañu door dàkkee ak tëb ak ay. Soo fàttali ko démb, dañu daan ànd di kaf di fo di ree. Nekkoon xale yooyu jamono, bëggoon nañu door dàkkee ak tëb ak ay. Salsalato, bal ba dem na kaw. Au palais de justice, c'est un beau palais où toutes les jeunes filles vont se faire marier. Duta bàyyi loole rek di jëre jësal. Mbaa deewuloo, mbaa deewuloo. Jul jàllo yaa ko moom. Xalalo ndiir bàjjo xalato fi jaar. La nga buri buutul gele ko ko ti yoon. Koti koti, koti koti. Ndeysaan neexoon na yooyu jamono. Saa su takkusaan masaana jot, boo amul plaisir te doo happiness. Boobu temps, soo masaana dem géej, yaa ngi fexe ni ngay dindi meex mi. Boo ñibbisee bañ ku la door, dangay damm bant bale def ko sa kanam. Ci taaba, ci taaba, ci taaba yi lu nekk lañu daan def. Baalu kër, ñu naan ko ci fa yàcc fa. Góor ñi bëggoon sàcc mango ak di égaat. Ci taaba, ci taaba yi, dañu daan gis kër romb fa sonne fa gaaw. Amoon na bëccëg ku nekk di bañ ku la raw. Dara bi ci koñ bi ñu takk ñëwaat. Soo fàttali ko démb. Bëggoon nañu door dàkkee ak tëb ak ay. Soo fàttali ko démb. Salsalato, salsalato, bal ba dem na kaw. Au palais De justice, c'est un beau palais où toutes les jeunes filles vont se faire marier. Tout à baay lore de bitiri gesam. Mane wulo, mane wulo. Lolo kutu kanu ya ko moom. Xala manir banjo xala do fi jaar. La nga buri butur gele koti koti. Koti koti. Su ma fàttalikoo bi ma nekkee xale, kenn du ma laal, kenn du ma tooñ. Foo tollu yaa ngi prendre soin de man. Waa xamal na mun naa leen. Ku ci sa xol neex, sa loxo ca kaw waay. Ani xale Khombole, man na mun naa leen. Ku ci sa xol bi neex, sa loxo ca kaw waay. Ñu wàllu gi naa ko daan. Suñu miir bi lay woyal, Magay Bey.
Waaw, waaw.
Gàcce suuf waay. Lii dafa neex, am sa réew bëgg ko lool, jàpp xale yi di leen bégal, di leen bégal, di leen bégal ba ñu kontaan. Suñu kontaanee sa xol neex. Magay Bey, monsieur le maire. Jàmbaar nii lay mel, jàmbaar jooni jooni jàmbaar, jàmbaar ji naxuma yaay kër baayam la jóge jàmbaar. Yu maara kuma waj ma, ba maara kuma waj ma, sa kuma kuma waj ma, ala gay naa ko sama du ne wali yeeyo.
La ilaha illallah.
Wule ñaay gay yee jamuri joo wule gay naa ko yoo yee yoo jam fari baay.
Tàccu leen loxo, yëkkati loxo ca kaw. Aïda ngi nii, moo leen di bëggal. Ana ñi ko bëgg? Yëkkatil sa loxo taxaw.
Ku sopp monsieur le maire, sa loxo ca kaw. Li muy neex neex, Li xol yi di feex feex, yaa bëggal say doom ba ñu kontaan.
Ça c'est bon.
Cey bu la Yàlla fayee.
Waaw, waaw.
Su la Yàlla fayee sa xol dina kontaan. Fasu naari góor yi takk nañu mbër, ku mën na nga toog, ku mënul tee nga toog.
Beaucoup. Merci beaucoup. Jërëjëf. Maa ngi am mbégte ak contentement. Maa ngi leen di nuyu di ñëw Xombol. Man dama bëgg léegi nii rek ci oto bi maa ngi koy wax sama rakk yi, ma naan leen man Mbàkke gi ma dëkk, su ma amoon maire bu mel ne yow damay kontaan, ndaxte man Mbàkke laa dëkk de, Mbàkke laa dëkk. Waaye lii nga def nii dafa yombul ci réew nga dëkk ci dëkk. Bu la neexoon doo ko def, waaye lii nga def nii, man Aïda Samb, su ma ko amoon ca Mbàkke ga ma dëkk, wax dëgg fa Yàlla damay kontaan. Yal na Yàlla yokk sa taxawaay, yal na Yàlla jubóole la ak sa population ba lépp loo ci sumb suñ Borom defal la ko ci barke Seydina Muhammad. Di nuyu nag sama yaay ji toog, Ngoone Jàbba, nga xamante ni nii man la njëkk a yar avant xale yi seen Petit Gallé. Lu ma xam tey, lu ma mën tey, moom mi moo tax ma bëgg ñu tàccul ma ko bu baax a baax a baax a baax. Est-ce que pare ngeen? Léegi yéenay choisir benn morceau moo des, yéenay choisir. Looy xof, ah, looy xof, ayca. Ànd bu yàgg mën na metti yenn saa. Soo amulee doo xam fu buuroo di jaay. Liggéey ak sa xol ci takkusaan bi gën a neex su la may ata. Liggéey ak sa xol ci takkusaan bi côté grand célibataire la. Xale bi jaral naa la lii looy xaar. Ani yow sa fit, ani góor.
Ne leen merci beaucoup, monsieur Magueye Boye. Aïcha, merci beaucoup.